Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, xafizahu llahu taala wa raa. Di ko jëme ci bokk taalibe murid yëpp nga xam ne ñoom la sañ jox ndigal, sañ leen tere. Kàddu yi nag ñu ngi koy jëmale ci bokk taalibe yi nga xam ne ñooy waa Touba ci kanam. Fii dëkk bi toll ak nawet bi, bokk na ci yitte yi gën a jàmp mooy jàppale sëriñ bi ci lii xew ci dëkk bi, mooy taataay ak lépp lu ñu mën ci wàllu assainissement bi ngir dem bi ak dëkk bi gën a yomb ci biir dëkk bi. Ci loolu nag ci lañ xalaate xalaat yi nga xam ne def nañ ko. Bi ñu ko xalaatee ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi joxaat ma ndigal itam ne ma naa ko ànd ak yéen te soññ ci bokk taalibe bi yëpp ñu ñëw ànd ko ñoom ci liggéey bi ci luñ mën nag, ci ku ci lu ci nit man ci xam-xamam, ci alalam ak jëfam ak kàttanam ak nu mu ko mënee rek, mu ñëw ànd ko ñoom ci liggéey bu rëy bii. Ndax xam nga ne dëkk bi taataay bari na, am na ci mbedd yoo kenn mënatu faa jaar ndax fii nawet bu toll te doonutul lu mën a xaar itam. Moo tax sëriñ bi jox leen ci digal di ñaan itam bis bi buñ ci àggee muy 8 fan ci weer yi nga xam yi ñu jëm, weer wi ñu nekk fas ko ci ne tàmbali, ñëpp dem ànd ko ñoom. Sëriñ bi joxe na digal bu bis ba ñu ñëw ànd ko ñoom, soññaat bokk taalibe bi, soññaat bokk jullit, képp koo xam ne bëgg nga lu baax te mën a yëkkati saw ñaq wala sa alal def ko ci, nga def ko ci, ànd ko ñoom ba ni ko sëriñ bi bëggee moom. Te xam ne Sëriñ Tuubaa moom na ko jëwriñam daa waxee rek ak Cheikh Ibrahima Fati dalaa wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa war na ñëpp te du wàcc kenn. Wax ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg dana am, lu mu santaane it dana am. Touba ci kanam moom mooy mbooloo mu ànd di jëfandoo, boole seen xol, boole seen xalaat te lépp jëm ci sëñ bi.
Dëkk bi yëpp da ngeen toog bu mën koo defaral seen bopp, kon dara doo bett ci lii ngeen def. Waaye nag teewul nag rëy na ci man, ndax man yitte moom dama ko yemale wala dara, te yitte rek la. Yitte man yemale wu ma ko dara, te yitte rek la. Lu sotti rek gannaaw dogul sa borom, gannaaw yitte ko sottal. Yitte jii nag ma gis ci yéen moom, wax dëgg Yàlla, yitte ko mënta weesu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.